Dama bëgg Sénégalais ngeen concentré wu bu baax, ñu def sunu analyse comme ni ñu koy faral di defee. Kocc Barma moom la ñu jàpp, Sénégal yëpp yëg nañ ko. Waaye Kocc Barma ban année la commencé di dugal data sénégalais yi, di dugal koyu sénégalais yi, di dugal data jabaru ilimaan yi, di dugal kooyu journaliste yi, di dugal ministre yi, di dugal sénateur yi, di dugal procureur yi, di dugal dambali politiciens yi? Dama ni Kocc Barma amul ku mu dugalul foofu ci système boobu. Dañ waxante dëgg. 2018 la dalee dugal ba 2000 ñaata, 2018 ba 2025 ñu koy doog a jàpp. 2019, 2019, lu ci topp 2020, 2025, non, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, maanaam 7 ans. Man pour man ëpp na ko. Mu ngi dugal koy jàmbur yi, data jàmbur yi, lépp mu jël di dugal rek. Pourquoi cybercriminalité ngeen toog ba nëgër ni ngeen koy doog a jàpp? Loolu moo jaaxal sénégalais yi. Pourtant xamoon ngeen ko, yéen waa cybercriminalité, xamoon ngeen ni Kocc Barma mu ngi bërëb bii, fii la nekk, fii lay liggéeyee. Xamoon ngeen ko, mais masu leen ko bëgg a jàpp. Changement moo am ñu jàpp ko. Changement moo am ci réew mi ñu koy doog a jàpp. Xamoon nañ ko bu yàgg. Lan moo tax jàpp ju ko woon booba jamono? Jàpp ñu ngi koy doog a jàpp gaa. Mais Kocc Barma, cybercriminalité, faux compte yi nekk ci TikTok bi, bu leen bëggee xam da koy xam. Moom la ñu may accès bu ñu mayul kenn pour ñu xool sénégalais, pour ñu xool pourquoi police cybercriminalité doog a taxaw tey pour jàpp Kocc Barma. Te Kocc Barma yàgg na toroxal kilifa diine yi, kilifa aada yi. Sénégal lay xoolal, boo fa duggee lu ne nga fay gis, maire yi këpp nga fa. Ngeen toog ba léegi jàpp ko. Luy bii bi, luy bii bi, sama analyse bopp, sama xam-xamu bopp, li may wax man la concerné. Muy ko Kocc Barma mii, buñ ko bëggoon teel a jàpp dañ koy jàpp, dañ koy jàpp. Waaye jàpp ko du yomb, parce que bu dee procureur bi ko war a jàpp dafa yore mam wala procureur bi ci boppam, nu ngi koy jàppee? Bu dee ministre bi fi nekkoon wala député bi fi nekkoon wala homme d'état bu mag bi fi nekkoon am na fu mu la téye, nooy def ba publier ko, nooy def ba jàpp ko? Doo ko mën a jàpp, doo ko mën a jàpp. Régime bi fi nekkoon commencé woon nañu di topp Kocc Barma ba xam fi mu ne, ba commencé di ko commencé teg procédure. Dañoo dem ba ci biir ñu reculer. Sécurité bi mu am këram, dëkk ci dëkk ba, ñu naan Europe la nekk, ñi naan Amérique, ñi naan Atlanta, te biir Sénégal la nekk, ñu mën ko jàpp foofu. Kocc Barma war na mën a am Orange numéro bi, war na mën a am Wave numéro bi. Te nee naa leen police cybercriminalité ñoom la ñu may autorisation ñu mën a àgg ci ay données personnelles loo xamante ni nit mënu fa yegg. Képp kuy def lu teguwul ci yoon mu génn flagrant délit, dama ni cybercriminalité kese moo la mën a jàpp. Waaye bu ñëwee di la jàpp nga am loo ko tegal, day arrière. Sutura ñëpp ko bëgg, ñëpp bëgg sutura. Mu taxaw taxaw takku temb di suturaal, di xaawi sutura Sénégalais yi. Ñi koy seetaan rek ñaata at. Te dinaa leen xamal leen, buñ ko jàpp ko rek taxaw na jug, bu ñu suivre maanaam lien Adamo, dañuy gis Kocc Barma. Kocc Barma du benn nit.
Du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit, du ñeenti nit. Ki ngeen jàpp peut-être kooku mooy leader bu mag bi, waaye page boobu amaana ma nga Angleterre, nekk Belgique, nekk Suisse, nekk Italie, nekk France. Site yu mag yooyu noonu lay demee. Du benn nit du ko yor. YouTube yi sax benn nit du ko yor. Kocc Barma mooy Adamo. Kocc Barma mooy Adamo de. Te jàppoon nañ ci faux Kocc, bu leen ko fàtte. Mooy Maakoy. Maakoy fii, Maakoy bi yaayam. Moom moomu laale na ci. Bu ci laalewul woon duñ ko jàpp. Adamo gis naa ko muy pokaleeru di tebayam, di dal ci kaw Kocc, di dal ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Maakoy. Maakoy bi siin, Maakoy bi yaayam moomu. Moom moomu am na lu mu ci laale. Am na lu mu ci laale de. Waxuma nag mooy Kocc, moom du Kocc. Kocc la ñu jàpp tey. Faux Kocc yi laay wax. Amuñu lien ak ñoom. Bu ngeen seetloo, Adamo day taxaw mu ni woo naa Kocc, dinaa dugal sa vidéo. Woo naa Kocc, dinaa ko wax mu dindi sa vidéo. Adamo mi jokkoo Kocc, boo bëggee jàpp Kocc cybercriminalité, jàppal Adamo. Boo jàppee Adamo, jàpp Kocc. Kon jàpp Kocc nekkul lu jafe. Jàpp ngeen Kocc, waaye xam leen ni téeméeri Kocc ngi ci biti. Barki Seydina Muhammad. Page yu mag yëpp benn nit yorewu ko. Ba ci ay Sénégal Buzz, Dakar Buzz, ay Feeling Dakar, ku ko weddi nga laaj Bamba Feeling Dakar. Bamba Feeling Dakar moom kese yorewul paasam. Babacar Diaspora bi ne ci YouTube bi, sama waa ji, moom kese yorewul paasam. Te ñaaw defkatu ñaaw te fi mel nii du ñu yore benn page, ay page yi page la ñuy yore. Nit day nekk fële di leen liggéeyal, kii nekk fële di ko liggéeyal, kii nekk fële di ko liggéeyal. Ñu jël benn psychopathe nag bu mel ni Adamo, nga xamante ni moom ñàkk mën a ko dal moo ko metti, moo tax bëggul ko fi kattante, bëggul ko fi juutalante. Moom dambal sax bu ko gisee mu ko dal rek day soxore borom koy ba, ndax moom koyam du jug. Ku teeb dayam la moom Adamo, moom mooy Kocc Barma. Adamo ci Kocc yi la bokk. Kocc yi dañoo bëri de, y a plein de Kocc. Li may wax du ay caaxaan. Dama ni Kocc Barma mënta dugg ci téléphone kenn, moom day toog ñu koy indil ay bagages. Ñu ko koy indil nag Adamo maanaam mooy number one, mooy number one. Mu ngi nii kanamu sataam bi mu yor ak bëñam yu kat yi. Sénégalais yi bu leen doon naa féq. Kocc Barma ngi nii, kii lañu war a jàpp. Kii dama ne Kocc mu ngi ci biir kaso bi, waaye am na yeneen Kocc yoo xamante ni ñu ngi ci biti. Ñooñu dañuy continuer dugal ay vidéo. Kan moo leen koy jox? Kii. Kii la ko sénégalais di jox moom Adamo. Moo tax Yàlla di ko nattu muy këppoog ay otom. Amul oto sax, maanaam këppoog ay otom. Oto jàmbur la duggoon nekk ci ginnaaw, mu accident ndeyam, sapeur yi ñëw, oto bu juutu ndeyam, siirir bu tepp ne përëx jug taxaw mel ni immortal. Kii da ngay koy tëj ci kaso bi bàyyi ko fa. Kii moom rey ko sax du yomb. Doomu xaram gaawul dee. Bu ngeen di xaar mu ñëw Sénégal fa ngeen di maxe. Kii du ñëw, kii du ñëw de, duñ mas a ñëw. Boroom loxo yu ñaaw yi ak pour ñi nga xamante ni Yàlla may na leen xam-xam bu ñuul, liggéey leen ko mu toog ci chaise roulante moo gën li ngeen ko def nii. Yéen da ngeen a téye Adamo làmmiñam, téye courage am, ngeen da ngeen ko fay. Waaye fay bi nii dafa sedd ci moom. Kii li mu teg Sénégalais yi, Kocc Barma tey bu demee ba Sénégalais yépp di ko bàyyi xel, Adamo la. Adamo moo liggéeyal Kocc Barma lu ko mbindeefaan mësul liggéeyal. Yaa liggéeyal seytaane, yaa liggéeyal Satan, yaa tepp sa tuunu nday, yaa tepp sa dëjaw nday. Ñaata yoon yow Data Banna yaa ko jox Kocc. Data Banna yaa ko jox Kocc. Faram bi di ko kat, koy bi di dugg di génn. Mënoon naa dund ba dee du ma ko gis. Yaa tax ma gis lëfal meer Adamo. Yaa dugal lëfal meer bëgg fàllu. Dëkkoon fële ca Géejawaay, doon meer bu baax boo xamante ni Dafa jiite woon ay jàkk, ay juma, jiite ay kuréel, doon maanaam yaay faal pire. Ñu koy woowee mama bëgg fàllu. Ay doomam nekk fële ca ambassade bu Italie. Njabootam yi doon ay kilifa. Keroog la sama yaram daw. Data mère bëgg fàllu bi bu ma ko gisee, sama àddina bi dafa tukki. Adamo, yaa lëf lu am bee jaaw mosuma ko gis. Nga kël ko. Doomam yi taxaw. Ay waay Adamo, yaa bon. Yaa bon. Li nga fi def, Sénégalais duñ ko fàtte. Billaahi duñ ko fàtte. Yaa bon. Man li may bon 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 yëpp, du ma dugal data jàmbur, du ma dugal koy jàmbur. Man du ma sax tooñ, tooñ sax bëgguma ko. Barki Demba Ndiaye laa dugg ci live sëñ Bada, yëkkati live fam ba mu live bi yéeg ci 2500. Te bi may dugg live bi 300 vues la amoon. Ndeysaan, ma yërëm ko, ma xam ne kii day doog a génn kaso, naa ko jàppale. Ndax yàgg naa koo jàppale. Man sama xol moo rafet. Xol bu rafet bi ma làmboo moo tax ndeysaan yu ñaaw yu bëri du ma dal. Yàlla damay suturaal rek, yu ñaaw yu bëri du ma dal. Barke alxuraanu karim, ndax Yàlla xol lay fay. Way nag ala xuluqul aliyil azim. Adamo nga gën maa jàng. Adamo nga gën maa jàng alxuraanu karim. Xam li Yàlla wax ci az-zulmu tooñ, zulmaat yawmal qiyaam ila nuur. Nga bañ, nga bañ, bañ. Ne daw kat ku baax. Kenn du katante. Man am na fi ay jamono, gel boo doxaan bàyyi ko. Koo doxaan wàcc ko. Jabar joo tax wàcc ko. Ndax lan? Adamo fi ne. Dangay wax a jigéen sax mu ne, Adamo fi ne. Sa dëjjaw nday, man li ma yor ci data sénégalais yi, ak kooyu sénégalais yi, ak kooyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ak kooyu ministre yi, ak dambali barki salaatu ala nabi. Maa ngi ak ay kooyu ministre ci jamono yi Macky Sall ba. Jamono jooju am na ci ay ministre yoo xamante ni seen jabar ñoo jël seeni kooy, seen ex jabar ñoo jël seeni kooy jox ma ko, ne ma xoolal taf ko. Ma ni kii daf ma bëgg a saraxe. Ma ñaan Yàlla man dem Sénégal. Bu dul loolu, man may doomu jullit, man may doomeraam di caga. Man caga dina yàq caga. Doomeraam ju bëgg ween, bëgg cus, di nga jël data jàmbur di ko dugal. Yow ba boobu la yónnee data, boo mënee mballu, mballul. Soo mënta koo dal nag, nga muñ. Te xam ni Yàlla sunu borom moo la teg li nga tegu. Métti na, c'est dommage. Man data bu ne gis naa ko. Barki si, man damay ñaan Yàlla sax, Yàlla bu ma deewee ay di làmbatu. Je touche du bois. Waaye Yàlla mi ma tim xam nañ léeg-léeg nit saaga ma ndey, barki Seydina Muhammad, ma falaam ko datam wala ma falaam ko weenam. Li koy jaaxal mooy soo ko fan la jaar ba gis lii, te fekk yor naa ko 3 ans wala 4 ans. Adamo bëri na lu mu doon traité ay cas ci sama loxo, ci sama loxo la njëkkee, ma gis nii preuve yi, waaye du ma ko def. Man du ma yàq nit ngir yëkkatiku, ndax bi may siw yàq nit amul. Billaahi, dara jaralu ma ko. Du ma laaj ripaas, ndax man du ma xar bañ may jox ripaas. Dignité bu deñee ci yow, dara desetu fa. Nga teg lëkkaloo ak Kocc Barma, ngeen toroxal sénégalais yi. Di yàq rek. Damay romb ay sénégalais ñu koy may ay gaynde, te man Soko waxkatu dëgg bi, bu may live kenn du ma sànni gaynde. Sénégal lu baax lañu bañ, lu bon la ñuy supporter. Du ma ñaan fleur de, du ma toog di yalwaan, du ma toog di ket. Waaye Adamo bu jëlee data jàmbur di ko dugal, bul xam ñaata fleur, ñaata cadeau, ñaata gaynde. Ñooñu sénégalais mu ñoo bëgg lu bon. Nit ki wax dëgg moom la ñuy toog di ko saaga nday, di ko xas, di ko yàq. Du ngeen lëfal ndeyam yéen sénégalais yi. Nit ñu bon ñii ngeen dooleel. Kocc Barma bu dugalee vidéo data jàmbur, million de personnes ñoo koy katt ndeyam seetaan. Xoola, maa ngi wax kii naan daf may baatare ay cadeau mbaxana, te masuñu ma ko yónnee man. Dama ni, nekkal ci yoonu dëgg. Sénégalais yi dañ lay bañ. Nekkal di toroxal sénégalais yi, dañu bëgg nit koo xamante ni day toog dugg ci vie privée jàmbur yi, génnee ayibu jàmbur yi, taxaw naan gars yi maa tee buzz bi. Man su ma yoroon data Banaya léegi, live bi dem 11 000 K, dem 14 000 K, mën naa ko, mais du ma ko def, sama ngor du ma ko may. Parce que li Banaya def, man dama koy def bis bu Yàlla sàkk, damay katt de. Tey laa gën a mën a koddal. Maa ngi ak ñaari doom. Adamo juróo le fan ndeyam juróo ko. Sa koy yi baaxul. Boo ma tontoo ma dugal ak say kooy. 14 000, 15 000 numéro contact la am.
Saaga rek boo ma saagaa ma lekk. Ngay dugal say damal. Man nga njëkk woo. Nga jooytu ko. Nga jooytu ma jooytu ma ko. Ndax booba Malick sama doom moom moo jug jël benn vidéo montage ko, moom Malick montage ko, keneen na ko montage ne Adamo day katt tubaab bu góor. Yow ku mënul ko dal nu muy kattee tubaab bu góor? Ma xam ni Malick sama doom la, waaye man Soko, même soo ma la juree, même boo dee sama nit, boo nekkul ci dëgg dama lay wax nekkoo ci dëgg. Ku ma àndal ba bàyyi la danga maa ma sa fen. Ba ci Sarito barki Demba Ndiaye, ku nekk xam na ni ma meloon ak Sarito. Mën a duul ak mën a nettali ak ritax làmmiñ moo tax ma taf ndeyam. Te bis bu ma moytulul ma nit ku sincère laa bëgg, nit ku digne, nit ku loyal. Man bu may live du ma toog naan damay yéegal kii ndax am vie wala xaar ma yéegal kii ndax nit ñi seetaan. Dëjaaw ndayu loolu ku koy def du bokkul ci man. Du ma dem ci live jàmbur di xaaraani, ndax ñi ngeen di dem ci seen live di xaaraani ba ci aadamoo mi ñoom ñëpp maa leen njëkk siiw. Waaye man ñoom li ñuy wër wëruma ko. Moo tax jàmm ji ma Yàlla may ñoom Yàlla mayu leen ko. Ci firnde la ñu nekk guddeeg bëccëg. Heure nelaw damay nelaw, heure liggéey ma liggéey, heure wax dëgg jóg na wax dëgg, bu ma sonnee ma tëdd nelaw. Fu mu toll nii damay parax parax samay kàddu pour gaaw a couper dem nelaw yi. Yéen a ngi may dégg ba xam? Est-ce que yéen a ngi may dégg? Man dëgg kase, caaxaan du ma génnee. Billahi mën nga ñëw Barcelone doo ma gis. Man gis ma yombul, gis ma nii yombul. Soirée day am. Moo tax keroog Wally Seck bi ma gisee ci soirée ba fële ca Valencia, Wally Seck gëmewu ma, def ma gis rek na Soko doo saay-saay, doo saay-saayee Soko borom Barcelone doo saay-saay. Yow Adamo nga nekk saay-saay. Wally Seck na la na nga yaru, na nga yaru. Man de bu ma Wally waxoon na nga yaru damay rus. Gàcce lay àndal àdduna ak alaaxira. Ay waay, nga yëkkati 500 000 may ko Wally di ko force xaritoo. Wally su la bëggee moom moo lay teral. Barki démb la ma teral, boole ko ak dugal appel bi, ah boole ci Pascal ba pare boole ma ak Baye Sall, teral ma xaalis bu bëri ne ma dama bëgg nga tël bal bi nag, na nga jëndi bal de Carlo nga tël ko. Nga soxor bon iñaan def ma sa concurrence te maag yow duñu concurrence. Man ay 4000 5000 vues laay am, yow ay 49 000 vues ngay am. Adamo yaa fi ëpp vie, jëlal lépp maa la ko may. Sooy live gisoo man ay mbaxane yi, merci waaye ki ma jox mbaxane bi xeebu ma ko, jërëjëf. Yooyu lañ may baatare. Yow nag ay lion ay gaynde, waaye liggéeyoo, nekkoo ci contrat, xëyoo gontuwoo, deretu sénégalais yi ngay dundee. Nawloo ma la, nawloo ma keneen ku mel ni yow, nawloo ma la. Bu tey nga dëkk ci kër gi, bu subaa nga tuxu. Man sama ruq bii ma toog nii ba ma fi nekkee di vidéo ba léegi, sama ruq waañ bii laay wane. Sama ruq bii maa raw góor gi ci ruq bi. Serigne Cheikh Moustapha kee bëgg baayam Serigne Cheikh, góor gi ci ruq bee Serigne Cheikh Moustapha kii bëgg baayam Serigne Cheikh, maa raw Serigne Cheikh ci bëgg ruq bi. Sama ruq bi ku ma fi toogloo nga toog. Barki Seydina Muhammad. Dama ni man fi ma toog laay toog, fekkiwuma kenn, ñëpp di ma fekk si. Barki salaatul ala nabi. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Sama yaay dafa liggéey, sama yaay damaa yar, sama yaay tette ma. Man daaw ma saaga ndey. 7 ans def naa ko ci réseaux sociaux, daaw ma saaga. Ngeen may saaga di ma toroxal, di ma wax lu ñaaw. Te Adamo mi di dugal data sénégalais yi, nee ngeen Adamo moo ma gën, te Adamo moo doon yàq jigéen ñi. Ay waay, Adamo moo daan yàq jigéen ñi, góor ñi mballukat yépp di dem di ko baatare ay gayndeek ay fleur ak ay univers genre yooyu. Xaw ma sax yooyu mosuma koo gis man ci sama page.